Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees, ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Mbokk yi ñuy seetaan, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ni ñu ko baaxoo di génne ay boroomi xam-xam yoo xam ne dañuy def ay gëstu, ñu jonjoo ak ñoom ba mu wóor ñu ne ñii def nañu ay gëstu. Xam-xam nag day am loo xam, keneen xam leneen, waaye toujours kuñ la présenté ni borom xam-xam la, jàppal ni borom xam-xam la, ndax Yàlla moo wax ni wa fawqa zi kulli ilmin alim. Fi nga sa xam-xam yam, foofu la sa xam-xam yam. Am na keneen ku xam loo xamul, ndax loolu ci maandu teg Yàlla la bokk, te mooy séddalee ni mu ko neexee ci wàllu xam-xam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ni woon: atlubul ilma wala bi Siin, sàkku ji leen xam-xam donte da ngeen di dem ba Chine ngeen sàkku ci xam-xam. Yonent bi moo wax ni talabul ilm min al mahdi ila lahdi, sàkku xam-xam bi nga nekk ci berceau ba bi ngay nekk ci kusu bàmmeel. Kon jamono ju nekk mën nga toog ak nit ci benn place, ngeen di naanandoo ataaya bëccëg, ngoon gi doo ko gis, mu xëy xëy benn suba ni la am naa xam-xam, te boo ko weddee def musiba, ndax nit ki bi juhdin, ci farloom ak gëstoom ci lay amee xam-xam. Sénégal am ay boroomi xam-xam loolu yoo xam ni def nañu ay gëstu. Situation bi ñu toll ci jamono ji nag, jot na ñu génn borom xam-xam yi nga xam ni moom la Sénégal am, médiatiser leen, wane leen ci télé yi, wane leen ci rajo yi, ndax ñu mën a dimbali nit ñi ci wàllu tawat yi ñuy jànkuwanteel. Xamuñu yéen xeetu tawat la ñuy dund jamono ji, xamuñu jinne la, xamuñu jamono ji naqadi, xamuñu environnement, xamuñu ñàkk la. Ala kulli xaalin, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na: wa ma amat fahishatun ala qawmin illa wa ibtalaahumullahu bil amradin lam yakun min qabl. Yonent bi nee woon na bu ñu demee ba jëf yu ñaaw yu dominé yu baax yi, ba kenn xamatul foo jëm, Yàlla nattoo ñu xeetu tawat yoo xam ni du ñu xam fan la jógee, xamuñu ko woon. Kon bu ñu demee ci jamono ay nit gëstu ci wàllu xam-xam ba bëgg ñu dimbali ci wàllum pàcc, dina doon lu yaakaarlu lool. Ba tax na bépp média war na ci taxaw jàppaleel ñi nga xam ne am nañu xam-xam nag laa wax, ngir génne leen, ngir ñu jigantoo ak nit ñi, jonjoo ak nit ñi, dimbali leen ci tawat yi nga xamante ni bi moom la ñuy dund. Tey Serigne Bassirou Ndiaye, xéewal bari bokkul, moom lay dalal ci seen émission Al Irshad. Sang bi Ndiaye, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaw kay, ko baax ki, ñu ngi lay siyaare waat bu baax a baax, di santaat bu baax a baax sëñ Mansour Diop. Ñu ngi lay siyaare bu baax a baax, di la santaat Yàlla bu baax a baax. Nuyoo bi nag ma di ci jiital sëñ Mountakha Bassirou Mbacké, di ci tegaat Serigne Moussa Nawel Mbacké. Kon ñu ngi ko ciy teg, di ci tegaat Serigne Modou Abdoulaye Mbacké mii sama sëriñ. Waaw, kon nag bu ko defee ma teg ci sama li nga xam ne mooy cosaan o ɗelem sereer kaame maxey simna fog we, gidma fog we, fas yéene koy fi ka andoona yee xan ta waago ga'el, xan ta waago nanel, ndax roog o kiin a yanga leya ley ka wodna, ndax roog a dam taaga. Waaye o leyanga ka andoona yee andiro ma ta jofna ñaaƴe, yaasa roog a damta in no ke i mbugna ley mene, yaasa ta soɓ wiin we mbugin. Um leyno poolane tuluuñ. Waaw koy, mi salmini pullo, mi salmini jolfo, mi noddi yimɓe fof. Mi waɗay cosaan o takki, mi haali pullo, mi haali sereraaɓe, mi haali jolfo. Waaye si mi waawi sax jolfo, si yimɓe fof waawi sereer, mi haalata sax sereer, pullo sereer rek mi haala, waaye mi haalata jolfo. Kon mi salmini yimɓe fof. Waaw koy ba kon léegi damaa wax ne nuyu naa ñëpp, gërëmaat ñëpp, di ñaanaat suñu boroom lii nga xam ne nu ngi koy waaje sumb. Ma bëgg sumb bi ak fan koy taxawale lépp nekk benn. Fexe ba teg ko ci ni nga ko waxee ci temps bi, mu ànd ak jamono, ànd ak moderne ni ngeen koy wax ci tubaab xaw ma. Waaye fexe di yéene kàddu gu ma fi yëkkati rek du doon lu ñuy nattable. Man noonu laay dunde. Bari bokkut, boo ko déggee dëgg-dëgg, li gën a tax mooy du ma wax mukk ñu werante ko, du ma wax ñu nattable ko, du ma bañ ko weddi sama wax it, waaye bëgg naa lu ma wax boo ko mënta dindi na nga fa bàyyi samay wax. Na nga déglu bu baax li may wax nag, Yàlla rek a tax ma di ko def, ma di ko wax tom tax, incha Allah.
Ok, kaddu yi leer na. Bari bokkul mooy lu mu wax bu la neexee nga weddi, waaye boo weddee itam doo fa teg la neen de. Boo fa tegul la neen kon ajuwul ngay weddi. Waaw kay, bu ko defee ñu ñëw ci jamono ji nga xam ne ay feebar dafa bëri lool, sang bi, dafa bëri lool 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 lool. Waaye balaa ma ñëw ci feebar yi ak li nga xam ni Yàlla may na la ko ci wàllu xam-xam, lii ci sa loxo bi la jamono gën a soxla, muy fas yii. Ndax fas yii, jigéen ju ko takk fekk nga tollu diggante, booy am doom da ngay mucc mucc bu yomb.
Waaw, dañuy wax ne Dafa mel ni fas yi ni mu amee njëriñ, mu ngi mel ni suñu dëkk ñun gone yi ñoo koy fooyee. Foofu laa la mën a wax ci misaal, lu gone yi fooyee la. Ndax geño la, xam-xamu geño la. Waaye nag taxut ku jóg man ko, déedéet. Yi fi maam ya la. Ñun xam-xam fan ca toll, ñun dañ doon li gone yi di wax mbege. Dañ koy jël di ko dawal.
Mbege.
Yendu caa mbege ba jant so. Bu yàggee da nga koy miin miin goo xam ne kéemaan la, da nga ciy tourné tournant lu yéeme. Loolee mooy ñaan. Dëgg-dëgg bala nga koo mën, da ngay nekk gone gu ndaw di def lu yéem nit ñi. Man su fekkee caaxaan jeex na dëgg des, yaakaar naa la ma ñeme woon ci ndaw, ñemewuma ko ci mag. Te Yàlla rek tax ma di ko wax. Ndax mos na maa songook ay pël di dem di yelwaani, ñu kar ma. Ne ma, ma ne leen yóbbaale ma, mu ne ma, ñu ne ma duñ ma yóbbu.
Ndeysaan.
Ma ne ko ah, ñu ne waa, man leen forcé, kon ñun ñëppay bokk dox.
Ndeysaan.
Ñu werante ko ma ak ñoom, man leen acca. Waaye bi léegi boo ko waxee Yàlla bind te Yàlla rek tax ma di ko wax. Rombu ñu ma lu mot 10 meetar, sareet ba cóol, ñëpp daanu. Mu des kenn kay dawal sareet ba, ba mu yàgg mu daanu. Ñu bokk dox ma ak ñoom ba fan jàppe sareet ba. Bañ takkaatee sareet ba dañ ne ma: "Sëñ Bass, mënoo ñàkk a dugg, yéegal." Ma ba lànk, mu ne ma: "Doo def yéeg ndax ngay daane yàq suñ sareet." Loolu ndax gone ko ñeme, waaye mag du ko def. Booba yooyu jaloore yëpp dama ko daan def muy tuut tànk, ndax xam-xam dëgg-dëgg ci fii lay ma nit ñi, dama koy wax nit ñi waaye dañ ko dul dégg. Waaye xam boo bëggee xam lan mooy xam, bopp la ne. Du lu ñuy génnee di ko signaler mbaa ñu di ko weer, déedéet, mu ngi ci biir bopp. Biir bopp nag ku fa dugg rek mënoo xam la fa nekk. Kon Ablaye Wade am na wax bu ko Senghor mos a wax: "Abdoulaye Wade, yow bopp bu àttanu kaxaw ba ngay num réew." Mu ne ko: "Waaw waaw, bopp de karaw de mu ngi mel ni ab nen, kenn doyewut dara xott wa. La am solo mu nga ca biir xott wa."
Lu am solo, lu am solo. Mu mel ni kon fas yi lu mat a bàyyi xel la. Dañ ko fay fekk ci jamonoy maam. Xam nga xam-xam dafa am loo xam ne plante la, am loo xam ni ci téere bi nga koy fekk, am loo xam ni itam roqa la muy mocc. Ci mocc yooyu mag ñi def ci ay gëstu ci biir njaboot ñu koy dondante, ñu ni jigéen ñu wérul bu ko takkee Yàlla dina ko may mu mucc ci anam gu sedd guy. Wax dëgg Yàlla, ñiy loru ci jamonoy mucc ci jamono ji ci Sénégal bari na lool. Kon defe naa ne lii benn xéewal la bu ngeen gisagul ci sëñ Bass, te damay njàlbeen, ci njàlbeen la ñu nekk.
Waaw, léegi fas gi sax ni nga ko waxee noonu, suñu borom dafa dogal ñu am ci mathématique yoo xam ne daf ma yéem sax man mi koy joxe, ndax ki ma ko njëkk njëkk a jox dama ko yërëmoon, ndax moom ci boppam dafa tuuti. Ñu wax ma ko, ma jox ko ko, gëwuma ko sax nag, wax dëgg Yàlla, ndax loo def rek loo ko gëm te gisoo ko njariñam. Ba da bañ na ko ba fu mu ko mas a teg day sonn. Mu ñëw ne: "Yaay de, man ndeysaan damay def ñaari fu ma takkee fas gi am jàmm, su ma ko tekkee rek sonn." Ma di ko takk keroog ba mu amee doom, xam nga lu mu wax? Def na ko: "Yaay, dañuy fay sëñ Bass." Mu ne ko: "Yow doo tudd Yàlla?" Mu ne ko: "Tudduma Yàlla." Lii la ko wax. Mu ne ko: "Ah?" Mu ne ko: "Tudduma Yàlla." Ndax la tax mooy mu ne ko fas gi ni mu mën ci man, yaakaar naa dara mënu ko ci man, te lépp mu ngi aju ci loxo Yàlla.
Loxo Yàlla la.
Yàlla jaarale ko ci doomu aadama.
Dëgg la.
Doomu aadama génnee ko ci biir doomu aadama yi. Kon lii dañ ne dañ ko doon mbegee ba ñuy lu tuuti lañ ko doon def. Ndax dama daan fekk ku wopp léegi léegi ma ñaanal ko mu wér dem yoonam, dara duma ko fay. Loolu mooy mbege. Koo xam ne daa wopp sonn lool, nga ñaanal ko léegi mu wér léegi dem yoonam léegi, dañ ko daan def. Ba lii amut, nga xam ne tey ku ma ne maa ngi ñaan it dootoo ko werante ci ñama xamoon. Cosaan la ca maam ya, ndax dama ko daan def bi laa ba ma laataan toog ngir lii. Fas yi ci boppam noonu laa ci meloon. Ak jëmm jooju ñu wax ne mooy bari bokkut ngelaw. Boobu xam naa danaa ko dugal si ci biir boobu ne waale ko, waaye moom it mook fas yi dañoo baax lool ci jigéen ñi. Nee naa la ki ëmb takk ko amul benn appareil bu ko mën a gis. Appareil nitu guddi, appareil docteur, kenn du xam heure bi ngay am doom. Loolu moom Yàlla def na ko fi. Dëgg la nag, boo takkee fas gi bàyyi ba fa ngay amee doom nga tekki ko, ñu ne la ma joxoon baaxut, fekk na ah kay yaa ko tekki te waroo koo tekki. Mat bu ñor ngay koy nga koy nga ba ko ca, incha Allah mën ngaa bañ a àgg docteur sax te amoo doom. Ndax gis naa ci ko takk fas gi di am doom dina law. Am naa ci ñaari camp. Ñetteel ba kooka daa toog ci ñëpp, deret ji ndox mi sotte ko ci moom te yëgu ko, ñu ne ko yow de yaa ngi am doom.
Macha Allah.
Kon loolu mbir la yoo xam ne mu ne su ta wax mbóot yi ci nekk lépp lépp, waaye nag askan wi dong laa bëgg ndeysaan ñu noppalu te nit ñi duñ gëm dara. Waaye nag ma fas yéene rek ku dem ba dara desu dudut opéré na nga daw ñëw ñu seet. Sénégal gépp booy bon xam ne dañoo siti. Bu yàggee nag mooy indi xel muy jaxasoo. Foofu damaa bari di ko wax naan leen manqué góor kàttan dafa am, waaye manqué kàttanu jigéen it dafa am. Foofu ñoom ñaar ñëpp ñoo ko am, te dara waralu ko lu dul siti bi moo ko def. Hémorroïde moo lay taayal loo, xel muy jaxasoo, bopp bu ubbu ràpp, nga dem ba bëggatoo dara ci àdduna, alaaxira ngay xalaat. Su boobaa nag ñëw nga ci ndoxu siti ak hémorroïde, ñëwaat fi nga xam ne fi lay ñàkk manqué la jigéen kàttan Ak di fi manqué loo jigéen góor kàttan. Manqué.
Jigéen nan lay manqué kantan ci wàllu sëy?
Waaw góor, loolu dana ma neex ndax ginnaaw maa ko misaal te bëgg na bàyyi ba ca kanam, kon naa la ko tojal benn yoon. Manqué kàttanu jigéen mooy jigéen ji nga xam ne buy sëy du neex ci moom. Dafa am jigéen yoo xam ne buy sëy duy neex ci moom, duñ am yëg-yëgu sëy. Kooku mooy manqué kàttan ci jigéen, du am yëg-yëgu sëy. Ak jigéen ji nga xam ne buy sëy du neex bokkunu. Ak jigéen ji nga xam ne buy sëy muy metti duñ benn. Am na ñoo xam ne moom bàpp rek la ñuy def, duñ ci jéem dara, duñ ci yëg dara.
Te yooyu pexe am na ci.
To waaw, te mën nga koo def ba noppi mel ni defoo dara. Loolu dañ la wax ne la fu ñu ko fekk rek suñu borom jëlee ko ca soxna sa, ndax mu am tem-tem digganteem ak jëkkëram. Góor ga itam bu demee ba buy demee ba tàmbali sëy muy lambax, neexatut. Bu lambaxee dem ba ca biir muy dox ba mu yàgg mënatu la dem, loo tey baaxut ci moom. Kon loolu mooy manqué kàttan ci góor, ndax mën naa am ñoo xam ne mën nga caa def bay sëy ba commencé doxal dox bu la neex, waaye da ngay jékki-jékki mu ne ba sax te doo àgg fa nga jëm. Loolu ca manqué kàttan la bokk, te fu ñu ko fekk ci kàttan suñu borom, borom dana ca bég lool.
Loolu noo koy luñ koy fajee? Ci sunguf, ci ñaan, ci fas, ci reen?
Waaw, ba tey ci sunguf lañ koy def ñaan. Waaye nag am nañ ci loo xam ne du reen, waaye sunguf lay doon ci kàttanu Yàlla, ci buñ la koy jox. Sunguf lay doon, waaye daal boo ko naanee benn bis, yaakaar naa guddi gi moom bu ngeen ko seetee da nga am loo mën ba xam ne yënga ci sa bopp bu baax a baax ci kàttanu suñu borom. Loolu moom Yàlla def na ko bu baax a baax, te it nu ngi ciy santaat Yàlla bu baax, ndax nit ñi dañ ne loo am rek sant ci ki tax ci kàttanu Yàlla. Dégg nga ko, ma waxaa ne bu tolloo foofu ma toll woon, kooku ndoxum siti ak hémorroïde mooy def loolu. Nga ne waat hémorroïde bi ci biir, ne hémorroïde bi ci biti. Boobu lañ nekk li nga xam ne mooy def comme tuñ mu neew yi mooy bi ci biti, lii def comme weenu bëy mooy bi ci biti, lii indi deret mooy bi ci biti, lii saf comme kaani borom du tëdd du toog mooy bi ci biti. Picc yu nekk sa biir koll di toj, di def comme yerak, di toj, di sotti deret, kooku nañ xam ne mooy ndoxum siti ak hémorroïde carrément bi foofu la yem. Ci ni ma ko xamee. Ndax wolof yaay danaan nii la, man dama naan nii laa xamee. Bu ko defee rek daf may noppal, ndax kenn du am loo fi mën a teg. Kon nii lañ ko xamee ci kàttan suñu borom, kum dal na ñëw. Waaye dañoo wax ne kenn su gën a soxla dëgg-dëgg mooy ku ñuy jàppoo. Kuñ dem ba di la jàppoo daal lañ gën a yittewoo. Bu ñëwee ci ñun ci kàttan suñu borom, incha Allah daañ ko daal di wan léegi léegi buy. Mu gis jàmm.
Dañoo gis ci site yi nga xam ne doy na waar lool lool, kenn xamul cosaanam, li muy indi ci ay loraange bëri na. Yenn saa yi mu jàppale ci loxo, yenn saa yi ci tànk. Bi may ñëw nag, bi ma gëstoo, nee nañu ma xeetu tawat yi nga xam ne dafay impacté ci loxo, dafay impacté ci tànk, yëpp am nga ci solution.
Waa, wax dëgg Yàlla de, sant nañ ci daal Yàlla bu baax, ndax boo gisee ma doon wax naan am na loo xam ne ñëwagutoon, lii di lang nii ànd ak fas gi, fas gi daa nekk nii, waaye daa am luy langaat ci wet gi. Loolu lang noonu. Ñaare boo ko seetloo mooy bari bokkut, ndax lii mooy waral tànk yooyu ngay wax luy metti, ndigg lay metti, mbagg yi metti, yax yi ruux, muy yëy, muy jam, di maas comme courant, di dox comme ay sànqaleñ. Toujours loolu laa leen di wax ne ku bañ ku weddi sa wax bul wax. Man séréer bi ma ne ah kay naa wax loo xam ne bu dalee kamu dal na ñëw, kam dalut waxuma ak moom. Waaye ku ndiggam di metti, mbagg ya di metti, yax ya di metti, yaxu gannaaw bay metti, di yëy, di ruux, di jam, di maas comme courant.
Mu def rajo ba tàyyi te gisu ko.
Rajo moom duñ ko gis moom, docteur mënu koo teg bët. Fii ba Amérique mënuñ laa faj. Ka nekk Amérique xam na li may wax, ki ne état li noonu, docteur du ko faj ndax du ko gis. Moo tax nit yi guddi daanaka li ci ëpp dañ cee bokk, dañ cee am doole. Loolu moo waral docteur mënut a faj ñooñu ndax duñ ko gis. Loolu moo tax ñaare kum dal ci kawam it day togg yaramam, bu ñoree rek mu jël ko. Moo tax ma ne bala ñoo ñor incha Allah nañ jël lii ci kàttanu Yàlla. Bëri na jigéen ñoo xam ne ëmb nañ ba noppi, seen tànk ya di metti, cat ya dem ba bu ñu amee doom ba noppi kenn du ko mën a laal, kenn du ñemee laal tànkam ndax ni mu koy ragale, ndax woppam. Kon ma ne fu ñu fekk loola it suñu borom jëlee ko fa. Kon ku ci am tawat ba te dégg ko ni ñu ko waxee, incha Allah defal yitte ñëw ñu defal la ci bari bokkut.
Ñu ngi lay sant, sëriñ Bachirou Ndiaye xéewal bari bokkul. Numéro téléphone am mooy 77 626 69 81. Defe naa ne ni ñu commencé ak bunt yi nga xam ne ubbi nañu ko doon lu am solo lool ci ay nuqaat yoo xam ni laal nañu ko ci wàllu amrad, muy ay tawat yoo xam ni sonal na lool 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 jamono, te it nag méngale ko ak li nga xam ni moom la fi mag ñi bàyyi woon. Damay faral di wax ni nit ko du xeeb boppam, faw ñu démystifier appellation tradipraticien, faw ñu démystifier woote boo xam ne dafay bon ci ni ñuy indexé ñun waa Sénégal. Xam-xam bi fii la fekk baax, gëstu bi fii la fekk baax. Faw ñu naw li nga xam ne moom la ñu am, valoriser ko, génn li nga xam ne mooy cosaan. Gis nga mocc ak ñaan Kenn mën koo génne ci lislaam, kenn mënu koo génne ci suñu ay aada. Te loolu mooy xam-xam bi nga xam ni moo sauvé woon suñu ay maam, mooy xam-xam bi nga xam ni dafa jot ñu valoriser ko, ñu jox ko beneen daraja, di ko wane bu baax, di ko vulgariser bu baax ci communication, ngir ñu xam ni ñun am nañu ay valeurs yoo xam ni l'islam da ko fay fekk, bàyyi ko fi, ndax ni mu amee solo, mag ñi doon ko dundal, ndax ci la ñu sampe am réew, ci la ñu sampe ay dëkk, ci la ñu doon sampe ay buur. Te ba léegi ku ko dumóoyu di jànkuwanteeg ay jafe-jafe. Kon faaw ñu nawloo xam-xam bi nga xam ni moom la ñu am fii ci Sénégal. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na dogalu Yàlla kenn mënu koo dindi, waaye bu fekkoon am na lu mën a fanq dogalu Yàlla, ma wax ne cat lay doon. Cat nag ci làmmañ ak bët lay bàyyeekoo. Xam ngeen ni kon loolu sunna la. Suñu mag ñi itam dañoo ragal lool cat. Xam-xamu cosaan yi nekk ci dëkk bi dañoo ragal lool itam cat, parce que bari na lu muy indi ni tolof tolof ci dundu doomu aadama. Sëñ Bassirou, xéewal bari bokkul. Cat day doy na waar.
Waaw, cat day doy na waar, waaye li nga wax noonu léegi ci kilifa noonu nga wax ci paj, ni muy tëddee ak niñ ko fonke, niñ ko war a fonke to ak niñ ko sàggane, loolu mooy dëgg. Waaye nit ñi dañ ciy fal di ci follee.
Dëgg la.
Lii ngay wax nii tey.
Waaw.
Dañ ciy fal di ci follee. Te it nag am réew bu demee ba tollu fenn fi, il faut kenn ku nekk la nga xam da nga ko jéem a seet.
Dëgg la.
Na ngay defaree sa bopp ak na ngay fagule sa bopp. Waaye réew mi ci boppam, àdduna ci boppam moo laaj kenn ku nekk rek am na foo xam ne boo fa tolloo rek da nga wane la nga mën, mënta ñàkk. Folo ngi fi, follee ngi fi, lépp a ngi ci. Ndax ñaankat yi ci boppam, ku leen bàyyi ba njariñ, te ku leen bàyyi tey wëri leen suba. Ku leen xas tey seeti leen gannaaw suba. Déedéet nag, doole ji nga xam ne ña ca des am nañ ko, ñun amuñu ko. Te it lu ñu yëngatu ñun tuuti tuuti na muy siiwee du bokk ak ñoom, ndax dañoo am kayit am lépp. Waaye nag nga xam ne ñun liñ mën ñoom mënuñu ko, ndax wëñ gii dong nga tëgg ko mu mën fopp docteur, xalaatu lu dul xotti biir, nga fekk fan ko war a xottee ne doom ji daa toog sees, nga jox borom mu takk léegi léegi am doom léegi léegi, kooku docteur mënu ko, te Yàlla dimbali nañu ko. Kon fuñ tëlee rek ñoo fay tàmbalee. Kon mën naa ne ñoom fañ tëlee ñun lañ tàmbalee jëm kaw. Kon xam-xam mu ngi fi. Dañoo wax ne cat ci boppam ku képp ku moy moo koy naatable, waaye ku mu téye dëgg-dëgg di nga xam ne sa yoon nekku ci, ndax lu bëree bëri kenn dootu la ca boole. Loo doon am it da nga koy ñàkk. Foo toll ci tolof tolof ngay dëkk, waaye fu ñu ko fekk Yàlla mën na ko saafara ci kàttanu suñu Borom. Incha Allah mën naa nekk.
Ci ñaan.
Waaw, ci ñaan.
Ci sunguf.
Ci xeet, waaw, ci lépp rek, lépp rek. Anam yoo ñëwee rek dañoo war a xam ne loola. Ndax ñaan, li may wax nit ñi rek toujours ma nee naa leen am na loo xam ne ñun duñ, am na ñoo xam ne duñ xaar ñu leen di wax, balaa ñëw dañ koy jël. Loolu Yàlla dogal na ko ci ay nit. Moo tax ñu ne bët dañ ciy fal nit di ci folli nit. Waaw, te ñaanagun dama ne la dañuy fol ci bët di folli ci bët. Waaw, am na ñoo xam ne tey ba sa yaram tàngee jër loo ne jàkk loo ca ne dara du ko dindi. Waaw, ndax yaakaar naa mas na waa dem Medina Gunaas ba mu diisee ba diis ba jàppande ba mettee ba metti kiimaan la woon. Waaye dama ne gees ka doon yàq sama diggante di ma boole gaañ yi, ma ne ko sam njaay da nga koy delloo forcé. Naar bi ba ma ne ko bëreet wuti ko ne ko noo def ma ak yow, daa yaakaar dañu xeex ndax gaa yi ñemewuñ ma ndax fan jaar ma ak ñoom. Waaye dafa wax ne ko yow, daf ma ne yow nga ne lan, ma ne ko yow yaa des. Mu yaakaar dañuy songoo, mu tiit yaakaar dama koy dal ci kaw, ma ne ko déedéet, li may def mooy sa njaay mi da nga ko delloo forcé. Te damay jàkkaarloo moom rek ñi teew teew ma dóor ko li ma koy dóor.
Yow nag da nga am xam-xam, yow sax da nga am xam-xam bu saf-sap.
Ndax dégg nga nit ki day toll foo xam ne moom rek lay doon.
Moom rek lay doon, xam-xam bu saf-sap.
Day am foo xam ne boo fa tolloo du doonati yow rek, ndax bu sa yaram yëngoo ba tàng jër rek da ngay daal di ànd ak ñeneen ñu buddu yow. Moo tax ma ne rab ci boppam day nit day dem ba nekk rab, moo tax muy mën rab bala muy def ci rab du kenn mën ta wax, incha Allah.
Fa muy tollee tax ñu toll ci jamono joo xam ne am na wopp yu ñuy wax ay estomac, ay diabète, xeet yoo xam day sonal nit, jaxasoo ci deret ji. Yooyu ci wàllu pajum cosaan dëgg-dëgg traditionnel bi nga xam, est-ce que am nañ ci pexe?
Waaw, diabète moom, estomac nga wax de xanaa.
Waaw.
Estomac moom léeg-léeg sax dama daan juum naan benn bis nga mu jeex ci moom, waaye day xaw a diis ci dégg.
Ndax ni nga ci wóolu woon sa bopp.
Ne mu ba tey, waaye xam nga nit ñi dama daan wax lii moom jooni jooni la, ne la lii jooni jooni la, lii jooni jooni la, dama koo wàññi. Waaye yooyu yëpp am na ci yoo xam ne tey tey la, dama ko du wax ca kaw nag, waaye bari na yoo xam ne boo fi agsee rek lépp jeex, amatul dem ñëw. Da ngay agsi ñu defal la ko léegi mu jeex ci moom ci kàttanu Yàlla. Li ko dalee ci bopp buy metteeg bëñ buy metteeg yu mel noonu ba ci estomac bi nga wax, ñi ci ëpp doole boo agsee rek day weex.
Loxo biy métti, lu mu diis diis ak lu mu garaaw garaaw, bu nu moccee mu ba, dañuy mocc ba mu sedd guy. Looloo tax ñu naan maam ya. Waaye nag xam-xamu bopp ci boppam de du bokk ak xam-xam li nga xam ne mooy Amérique. Ci misaal ma mën la ko jox mu gën laa leer, la gën ca seeni ngànnaay yéen xeexee duñ la ko jox.
Déedéet.
Moo tax xam-xam ku la koy jox dana ca bàyyi lu mu la mëne. Su boobaa nag nga fekk ko maam, kenn du la ca siis.
Jabet nag?
Jabet fu ñu ko fekk mu bàyyi borom ci kàttanu Yàlla. Yàlla may nañu ci lool, wax dëgg Yàlla. Benn dong da laa ci mos a am koo xam ne nee na am nañ ci am wax maak moom kenn nit kese. Waaye nag àdduna yi day laaj li am nga wax ko te Yàlla tax. Waaye au moins kenn jafe-jafe ci ñaan téere du fa taxaw. Na nga jubóog ñii, ñàkk a jubóog ñee, waaye nag na fekk la ngay wax nekkoon ci yow te Yàlla rek tax, booba dara du la ca fekk. Waaye nag wax loo xam ne gëmoo ko, yow mi koy wax, boo noppee ña ngi koy jox duñ ko gëm.
Tension itam bari na ñu naan buy yéeg, buy wàcc, de toute façon sonal na nit ñi.
Tension moom dama naan la xawma ci dara. Tension moom xawma ci dara dong laa ciy teg, ndax du sama man-man, du sama jëmuwaay daal. Ma ko kalaguma ko daal, maa ngi gëstoom nag, waaye xamaguma ko daal. Xam naa bariwuguma ci moroom it, bari naa ci moroom ne xamuñu ko. Man na maa nangu nag ku la wax kaay ñu lekkal la sa xaalis, waaye dëgg gi moom nga wér bariwul.
Dañu dal jamono joo xam ne sëy yi tas dafa bëri lool, ñu naan cat la, ñu naan liggéey la, en tout cas jafe-jafe ci couple yi. Da nga gis sëy boo xam ne day jeex, ku jigéen ki toppaat ci wala ku góor ki toppaat ci, muy ay jafe-jafe yu am ci wàllu jamono, yenn saa yi liggéey, yenn saa yi cat. Ndax loolu di nga ci defal nit ñaan ci tojal ko liggéeyam, xëy na tojal ko catam, wala xëy na kenn dafa am ci ñoom faru rab wala coro rab?
Waaw, ba tey yaa ngi door a ñëw ci rab, ndax rab it dafa am solo ci doomu aadama te am aw jeexital ci doomu aadama. Kon rab yooyu daanaka toujours maa ngi koy yuutu sax, waaye mënaguma koo jot ndax accès gutoon. Waaye dem nga ba toll foo xam ne il faut nga dugal loo ma ko, il faut que ma dugal ko. Dañ laa wax ne la bari nañu am jafe-jafe ci àdduna, rab moo leen ko teg. Am na ñoo xam ne liggéey ci boppam mënuñoo toog ci place 3 fan te dàquñu leen. Te dañuy am wërsëg lool, dañu am yaakaar lool, yaakaaru lool, jekk lool, baax lool te bari xam-xam. Waaye du tax ñu mën leen a téye.
Xam-xam bi nga yor nii, c'est dëgg-dëgg purement traditionnel, muy xam-xam bi nga xam ni ci la ñu sampe Sénégal. Lii la ñu amoon comme xam-xam bu mag ñi doon dëgërloo, mu lalu ci wàllu cosaan dëgg. Ñu toll ci jamono joo xam ne réew mi naqadi na lool, accident yi bëri na, nit ñi faatu bëri na, ay tawat yoo xam ne xamuñu fu ñu jógee, ñuy wax ay Covid 19. Waaw, ci bu jamono musaan toll fii, mag ñi doon am xam-xam te téye woon xam-xam bi comme nii nga mel tey tolloog suñu jamono, lu daan nekk pexe?
Lu daan nekk pexe de, am na ku ma ko laajoon ku dul yow, waaye ginnaaw fexeloo woon nu ci, duñ ci ñemee fexe.
Jëm ci fexe.
Dama ne la ginnaaw fexeloo woon nu ci, duñ ci ñemee fexe. Dañuy fexe yemale ko ci suñu bopp ak lañ am, ndax réew mi ginnaaw léegi dañoo tëj gémmiñ yi, tëj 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 réew mi, kenn du dem fenn, kenn du wax. Kon wax amatul njëriñ, kon wax yàq la. Moo tax dañoo tëju comme ni ñu tëjee, nañ tëj suñu lépp. Ku yolle ko nag ngir ñëw ci nun te Yàlla rek tax te bëgg dara, wax ñu ko ndànk ñu seet.
Réew mi naqari na de.
Foo ko takk weesu na ko.
Ak ngir bëgg a noppi.
Foo ko takk weesu, déedéet, day loo xam ne ginnaaw kenn ñemeetu la wax, bu kenn wax rek lañ wax, bu kenn wax moom, bu kenn wax rek la laaj. Ñoo war a gën a mën, ndax benn waaye nee naa ko ñun séeréer tey la, ndax li tax ñuy rab bay rab ba avion di naaw ba ko séeréer di wax, booba gisaguñ ko. Booba kenn tegul bët avion, booba tubaab sax defarul. Ñu ne picc mi jóge penku di jëm sowu di indi ay nit, ak di jóge sowu di indi ay nit, lan la? Ndiiɗ ne i lay ɗuyo ina inoora mene gara xaru ke ta a jaaxlay in de, ta a i njaaxlay te de kene xaru ke. Ñu ne loolu mooy, mu ne loolu mooy lan? Picc mi jóge penku di jëm sowu, loolu mooy lan ci séeréer? Ndiiɗ ne daal a jaaxlay in. Ñu ne picc moomu daal jaaxal na leen, ak nu picc mën a attani nit. Soo ko indee tey nag bu boole kook avion day nekk benn, ndax ay laaf rek lañ yor, mu yor laaf.
Te bañ koy wax yàgg na.
Te ban koy wax boobu avion amut. Dama la ne am na ñoo xam ne seen xam-xam dëgg-dëgg weesu na lu ñu leen wax, déedéet. Ndax dañoo wax ne kër ci boppam, dëkk bi ci boppam, boo jëlee turu Ndakaaru rek, am na loo xam ne boo ko defee benn ay du fi dugg. Seet ko, Dakar gépp mën nga ko def fenn rek mu mus aar ñëpp, te kenn santu la ko, doo ko ñeme.
Xam-xam fi la ñu ko fekk ci benn garab, nga jël ko trouver ci solution boo xam ni moo xam sunguf nga koy def, boole ci ne yeneen xam-xam yoo xam ne mag ñi dañ ko fay implanté woon démb. Ay benn benn nit yu mel ni ki kii rek ñoo fi des, garder xam-xam boobu doon valeur, garder xam-xam boobu doon cosaan, garder xam-xam boobu doon alal. Ñu war ko téyewaat, war ko fonk, war a xeeñtu ñu mel nii, génne leen, fésal leen, nit ñi gis leen, xam leen, ndax lu am solo la, lu original la.
Parce que bu weesoo xam-xam bi, dafa doon loo xam ni traditionnel la, mais c'est de l'art. Muy mag ñi liñ fi bàyyi ci wàllu xam-xam, am ñu koy incarné di ko dundal ba léegi. Wax na ko sànq suñu waxtaan, ñoo daan fal buur, ñoo daan téye buur, ñoo daan tabax kër, ñoo daan sanc marché, ñoo daan sax sanc dëkk, ñoo daan sanc gétt. Fi jamono tollu tey, kenn sampatul gétt, ndax li ko doon lal ci ñaan nekkatu fa. Moo tax sàcc yi teg ndawal. Am na ñu mel nii nekk fii nga xam ni kuñ sampal gétt sàcc du ko yeb, kuñ sampal kër du gaaw a gent, parce que xam-xam la bu fi mag ñi bàyyi, te ay benn benn nit yu mel ni kii ñoo ko téye. Mbokk yi, kon jot na ngeen ràññee bu baax te seetantal li nga xam ni moo nekk ci wàllu xam-xam. Bamtu naa ko ay yooni yooni yoon ba ma commencé ak léegi di wa fawqa zi kulli ilmin alim. Yàlla nee na loo xam am na ko xam loo xamul. Muy fu xam-xam yegg am na xam-xam bu sut booba. Ñun nag li ñu xam muy alxuraan ak diine, waaye ak li nga xam mooy li fi diine bàyyi bi mu ko fekkee muy xam-xamu cosaan, faw ñu fullaal ko, dooleel ko, ndax loolu mooy suñu sañ-sañ te mooy suñu moomeel, te ci la ñu doon amee suñu lépp. Tey foofu la ñu orienté suñu waxtaan ak Serigne Bassirou Ndiaye. Xéewal bari bokkul. Sang bi, defe naa ni sa numéro téléphone mooy 77 626 69 81, 76 391 74 63. Sang bi, juñu naa sànq ni daawuñu sanc kër te ñaan lalu ko, daawuñu sanc gétt te ñaan lalu ko, daawuñu sanc dëkk te ñaan lalu ko. Yooyu yëpp dem ba raaf tey, moo tax coono am na.
Waaw, moo tax mënta ñàkk, mooy tax lii xew di xew, ndax mag ña dañoo bàyyi fañ nekkoon ba tax léegi ñooñu sonal. Waaye bu dee ne fañ ne woon ñu nga fa ba tey dafay baax. Waaye na nga xam ne àdduna bi ñu nekk, alxuraan lu mënta fol amut, lu mënta folli amut. Alxuraan buñ ko lëkkalee ñun ñaankat yi ñoo bokki bagage.
Dëgg la.
Ci ki amut xam-xam nag danga naan bokkuñuy bagage. Waaye ki am xam-xam da nga xam ne bokk nañu bagage. Man damay wax loo xam dama ci teg sama baaraam bii ak sama bët bii joxoñ ngeen di xool. Alxuraan ba ma gisee ñuy bind daa ba nëgë ni mosumaa gis mukk ku bind daam ba noppi tuur ko ci jaww ji. Am mës ko koo gis di tuur ci jaww ji mu tag fa mus sa am. Loo tuur ci suuf lay tuuru wala ngaan dem ci taatu garab. Ma fekk ma capp fekk ko fa gas ko jël ci sama reen mu ànd ak xam-xamu alxuraan ak sama xam-xam.
Dëgg la.
Ndax moom naan na alxuraan, garab gi daa naan alxuraan. Ndax buy taw wala rek fu kenn mënta xam fu ndox mi yem. Kon wala ngaan la ci biir garab yi. Kon wala ngaan xéewal la. Dégg nga ko ñu ne fu ñu ko fekk muy moom. Dekkal nit nag di nga wax rek ñooñ docteur mënuñu ko. Te nit ku ñuul da koy def. Maa teg bët koo xam ne li ngay wax ci rab kooku dafa ñëw war a faju si ci ñoora sama bëtama may kenn newu ma. Kooku rab dëgg-dëgg ku mu téye doo bokk ak nit ñi.
Déedéet.
Soo gisee ma naan bala ngaa mën rab dangaa rab ba noppi dañ laa rab dañoo jàppante yow ba ngay desu rab ba noppi doon rab. Waaye en tant que nekkoo desu rab ba nga nekk rab mënta sotti.
Dëgg la.
Rab mooy lan? Dem ba boo ne jàkk doomu aadama rek xam la ca moom ci la bokk. Tëdd ba guddi am raxwaan yu lay li ngay xam ba bët setee ngay gis ku ñëw nga mën koo saafaral. Rab man ak feebar yi maa ngi koy tëkkale ak kii tension. Tension laay tëkkale ak rab. Ndax tension mooy téye doomu aadama genn wet gi lépp mu rey ko.
Waaw.
Mu àndandoo dee las. Du mën dara.
Waaw.
Jël gémmiñam wengal ko. Yooyu yëpp da koy def. Loolu boo ko atee ci rab ba tey jikkoom la.
Waaw.
Dégg nga ko.
Waaw, bu njëkk de rab moo daan def noonu.
Dégg nga ko, rab moo daan def noonu. Waaye rab jàngoro jooju daa ñëw xaw koo folli mbaa mu ñëw di wujjee ak moom. Ñun ñii nag comme noonu ma la ko waxee moo ci nekk. Rab moom bala nga ko doon di nga doon leneen. Ndax fas yi dama koy jox nit ñi dama naan ko am nit la ko jox waaye raba la ko jox. Soo ko werantee boo yóbbu sa kër sax mën naa bañ a àgg. Mu ne fes. Yàggee na dégg gaalaaj gu baax. Boo ko fonkul rek mu dem yoonam. Kon bagage la. Waaye nag incha Allah man itam fas naa yéene di góorgóorlu ci li nga xam ne moom la fi maam yi bàyyi woon te bàyyee nu ko li ma ci jot a yor ban mu bañ a booy.
Dëgg la.
Fexe ba li ma mën rek ma di ko jéem. Man nag dama ne leen rab laa moo tax ma doon rab. Ndax boo tëddee ba guddi ñu rawxaan ñëw di la di ngay tëdd ba guddi di jëneer loola ay mbir la. Te boo xëyee xool ko loola tombeek lam doon nga seet ko muy moom kon day mel ni li nga jaxasoog ñoom bañ def ci yow màndarga moo tax ngay màndarga ma.
Dëgg la.
May wax nit ñi ne wax balaa neex day weesu nopp ak si ci dënn ñu taatan ko. Kàddu gu may yëkkati man foofu laa ko teg. Bëgg naa mu weesu nopp ñëw ba ci dënn nga taatan ko. Téye ko mën koo jariñoo mën cee jariñ keneen. Waaye wax ji nga xam ne yaa nga taal sa télé mu tël ne tël wax nga ne fayal neexul ka fa ne. Kon nañ fexe ba saf nit ñi ciy kàddu, saf nit ñi ciy jëf, dara wàññiwu ci dara.
Fu ñu fekk yooyu yëpp, asma it mel na ne tuddagoo ko to.
Asma.
Ci jàngoro yi la bokk.
Asma.
Waaw, asma ci moom fi lañ ko fekk day deñ. Xëy na yëpp tudduñu ko sax, waaye moom bëgg naa ñu xam ne loxo buy metteeg, ndigg luy metteeg, di yëy, di ruux, di jam, di maas comme courant, fu ñu ko fekk dafay bàyyi. Loxo buy metti, fu ñu ko fekk ci bis bi mu ba. Lakk-lakk ki nga xam ne dañ ko xëpp paanu ndox, su ma ko fekkee sax du fut. Lakk-lakk moom jooni jooni la, amul dem ñëw, fu ñu ko fekk mu bàyyi lépp, ndax buñ ko moccee bàyyi rek mu jeex tàkk ci borom. Bopp buy metti, fi nga toog ngay toog, ma defal li ma la defal mu bala ci kàttan suñu borom. Loolu moom Yàlla def na fi xéewal ak i tawféex yoo xam ne moom mën a wax lépp. Waaye kon xam naa ñu tënk, ndax ginnaaw waxtu yi jot na. Kon lañu yoon may mooy nañ ko tënk rek. Bu ko defee la ca des, ku ci am yitte nga woo ma, lu waaye soxla rek nanu woo ne ñaan Yàlla nag ma ne waaw. Waaye am naa yéene bitim réew daal xam maay kan, man ma xam ñooy kan. Am na ñu ma jot a commencé ñam nag, waaye na yaatu incha Allah.
Na yaatu te dana yaatu. Numéro téléphone mooy 77 626 69 81 wala 76 391 74 63. Mbokk yi, yéen a ngi doon seetaan seen émission Al Irshad. Serigne Bassirou Ndiaye xéwal bari bokkul la ñu doon dalal. Objectif wax naa leen communal bidaaya dafay laaj ñu dugg génne ñi nga xam ne ñëpp dañu am xam-xam, moo xam ci ashjar ak anshab, muy garab yi ak ñax yi ak lépp lu ci tënku, waaye moo xam itam ci xam-xamu diine ñiy mocc, ñu koy wax tibbu nabawi yi wala tibbul ashjar, ak itam ñi nga xam ni seen xam-xam dafa am charme, ndax l'islam daf ko fee bàyyi, médecine moderne daf ko fee bàyyi, muy li nga xam ni moom la maam yi doon taxawale ay dëkkuwaay démb, moom la maam yi doon faje bépp tawat bu mu mën di doon, li ko commencé ci bopp ba ci wewu tànk. Xam-xam boobu nag mu ngi fi, dafa nekk nag loo xam ni trésor la, muy alal la joo xam ni ñi ko gardeeti léegi bareetul, ñi ci mel ni ki sang bi bareetuñu léegi ci Sénégal. Loolu mooy li tax Al Irshad comme dafay découvrir, di wane, di génn borom xam-xam yi nga xam ni wóolu nañu nag seen xam-xam. Il faut ñu seetantal ko bu baax, ñi nga xam ni waxtaan nañu ak ñoom, waxtaan ak ñi leen xam, waxtaan ak ñi leen pratiquer, ba xam ñun domaine ba ñu bëgg am orientation, ndax kooku am na ci xam-xam wala déet. Loolu moo sababoon jotaay bi. Te laataa ñuy agsi ci moom, tey lañ ko mës a gis ci fépp fi ñu jaar ak ñi ñuy waxtaanal, seede bi benn la ci ni mu téyee li nga xam ne mooy xam-xamu magi démb yi, li mu téye li nga xam mooy magi cosaan, mooy xam-xamu cosaan, maîtrise bi mu ci am néew na ku mu tollool jamono nga am ko. Te loolu gis nañu ko ci waxtaan bi seeq ak moom. Ba tax na mbokk yi, mu leen di orienté waat bu baax ci numéro téléphone am 77 626 69 81. Ëllëg incha Allah ci beneen bunt boo xam daañu ko ubbi waat ak moom ci leneen lu ñuy waxtaan, waaye lépp tënku ci xam-xam bi ëpp valeur ci ñun ci Sénégal, muy xam-xam bi nga xam ni moo fi jiitu diine l'islam, moo fi jiitu xam-xamu moderne, muy wàllu médecine bu tubaab. Kon defe naa ni loolu bu ñu ko dajalee, am ku mel ni ku ñu ko mën a garder, li ñu ko génneel bénéfice la ci média yi, ñuy profité wu ci ñu mel nii. Ñun de loolu mooy suñu hëdëful asasi, mooy suñu objectif. Fépp fu xam-xam nekk, fu nit ki mën a jariñoo, daañu ko génne ngir nit ñi mën koo jariñoo. Ma jox leen dox daje incha Allah beneen numéro. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Tanim TV, Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.